Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Moom dem bi mu ko yëgee, automatiquement dafa dagg billet. 22 heures la ko yëg, fajar gi la départ yegg si. Mu ngi nii soog a yegg Sénégal. Dafa dem këram simmeeku rek jubal si fii. Moo tax ñu ko doon xaar boobu ba tey. Gis nga xale artistes yëpp a ngi nii, kenn mu téye sa bopp, ñoom ñëpp a ngi fii. Ñuy réclamer justice pour Aziz Dabala, parce que tamit lii dafa ñaaw trop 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 trop. Fecckat yëpp a ngi nii, góor ak jigéen, ñëpp mënuñu feeñ. Metti na trop trop trop. Faut pas faire ça yow tamit.
Voilà, c'est émouvant, hein.
Non, non.
C'est étonnant.
Non, non.
Léegi yéen cadre da ngeen wax ni mu demee.
Yónnee loxo yi.
Ma ko jox.
Voilà, mi ngi noonu, Makhoudia moom mooy jooy noonu, vraiment muy lu metti. Léegi yëkkate na ay kàddu ba pare. Dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy président bi, muy Pape Moussa, moom itam mu yëkkati ci ay kàddu, parce que nag li ñuy ñaan rek moom mooy justice def liggéeyam, ndax lu metti la vraiment. Lu yàggul dara, Aziz Dabala dégg nañ ko ci déclaration bi nga xam ne def na ko tey muy moom. Pape Moussa, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la jaalewaat en tout cas li nga xam ne ñun ñoo ko bokk.
Waaw, na ngeen def, di nuyu ñëpp, di am métit nag tey. Vraiment tey xol yi metti na, tooy na, ndax Aziz, ku ne xam na ni Azizu Sénégal la. Donc tout d'abord di ko jaale famem, mais di ko jaale danseurs yi fi ne ak ñi fi nekkul, di ko jaale tamit Sénégal, ndax yàgg na bëggal Sénégal, muy côté danse, côté théâtre. Mais jël nañ koo xam ne dafa toll ci diggi ndawam, toll ci diggi dooleem, mu metti trop vraiment, kenn nelawul, parce que Aziz daf fee xaj, dafa amoon joie de vivre. Nit la boo xam ne wax dëgg yàlla deful dara lu dul bégale. Donc perte nañ, ñàkk nañu. Man nag maa ngi wax ci turu association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal. Mu doon loo xam ne ay fecckat lañ, dëgg la, waaye ay borom famille lañu, ay ñoo xam ne dañuy jàppale seen i ndey ak seen i baay. Kooku lu mu am ndeyam ak baayam la ko yóbbul. Yaayam wax na ko léegi. Donc
Nee na léegi Pape Moussa loo ko jox indil na ma.
Billaahi billaahi wallaahi tallaahi, wax na lu tooy sama xol. Aziz seetaanul famem benn yoon. Donc ki jël lii lor na famille jàmbur. Ñun nag ñaan la ñuy mën, ndax ku ne xam nañ ni suñu justice macha allah, police macha allah, depuis démb ñoo ngi gis ñu ngi ciy def lu ne. Moo tax wax ji sax du bari, parce que comme lu nekk ci enquête la. Di ñaan nag justice def liggéeyam ba mu mat sëkk pour famem, mais tamit pour Sénégal. Donc comme ni ma ko waxee léegi, Aziz du Azizu Sénégal, mais Azizu monde bi yëpp la, ndax mu ngi ci série yi tey ñu danseurs yi amee perte, noonu la tamit comédiens yi am perte. Donc gars yi maa ngi leen koy jaale ñoom ñëpp. Aziz moo dàq ñaw, day ñaw dëj bu am. Tout récemment am naa sama yaay gaañu na, ah Aziz moo fa ñëwaat délégation, Ci turu association bi, képp dëj bu mu mës a am, association bi Aziz lay yebal, moom ak ñoom Cheikh Naar Fall, benn comité boo xam ne ñoom ñooy dem pour loolu. Banneex Aziz mi ngi taxaw, naqar Aziz mi ngi taxaw. Mais vraiment man maa ko wax, du ma waxantu. Nit ku baax la, nit ku am xol la. Perte nañu. Lenn rek la, ñun ay danseur lañ, mais ci dëkk bi lañ dëkk. Dama bëgg justice def liggéeyam ci turu danseurs yi, turu mais Sénégal gi yëpp, parce que nag wax dëgg Yàlla nag affaire yi ngi bëgg a bari bu ñu waxantee dëgg. Injustice bi. Ba pare nañu sekk jàmm. Fii Sénégal la, Sénégalu jàmm la. Sénégal jàmm fi mës a xew, jàmm fi mës a am. Nga la kuy rayati na nga xalaat ni yow suba mën na dal sa famille, parce que lii dafa metti. Xale bu ndaw nga jël bakkenam, jarbaatam nga jël bakkenam, nga génn dem sa yoon. Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Moom it nag Yàlla defal ko jàmm fa mu jëm, parce que vraiment Aziz day wax dëgg Yàlla nit ku am xol la. Man moom fu ma jëm damay ànd ak moom. Ñëpp xamee nañ ma Aziz Dabala, ñëpp. Mais nag Yàlla tamit bu soxlaa jaam ñàkk. En tout cas daal ñun association bi mi ngi nii, ñun danseurs yi, ñun ñii ñëpp, damaa bëgg nga jël ñëpp, ñëpp ay fecckat lañ. Defuñu maquillage, waaye ñoom ñëpp boo leen xoolee ñu ngi ci télé yi, ñooy bégal doomu aadama yi. Mais ay nit lañu. Lii nag li ñu def Aziz Dabala du yëfu nit. Damaa bëgg nag wax dëgg Yàlla ñuy def yëfu nit. Ñu ngi leen di bégal wax dëgg Yàlla. Police xalaatal ni, justice xalaatal, jàppal ni ñiy bégalaate tey am nañu loo xam ne da leen naqar. Ngeen fajal ñu ko, dem leen ci ba jeex, parce que metti na trop. Di jaalewaat ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Yàlla na jàmm yàgg.
Pape, duñu taxaw ak yow ba dem te duñu la laaj, parce que wax nga ko, Aziz Dabala sa frère la woon. Li nga xamante ne dund nga ko ak moom.
Mais mooy li ma wax rek, Aziz li ma dund ak moom, Aziz sama kër ndogoo na fa, añee na fa, reeree na fa. Maanaam des fois wax ji mooy bari rek, mais ñun ñii ñëpp dañoo sekk jàmm. Des fois dañuy yendu, des fois dañu xam ne dañuy sekk jàmm carrément. Showbiz nag moo xaw a nit ñi di dëkkalante fii, mais ay nit lañu, ay nit yu nite nag. Aziz ñëpp la, man la sekkal nag man jàmm, mais amul fii ku mu sekkul ak jàmm. Ñëpp bàyyi li ñuy def ñëw. Ku ne am na lu metti. Démb maa ngi dégg am na ñu doon def loo xam ne wax dëgg dem jouer ji lépp la ñu bàyyi. Dégg naa ay musiciens yoo xam ne sax bàyyi nañ seen concert ndax Aziz, seen ndax Aziz Dabala.
Ñu doon màggali wàññeeku.
Ñi doon màggali wàññeeku. Donc daal metti na daal. Aziz sunu Aziz la.
D'accord.
Perte nañu.
D'accord. Lan ngay wax état bu Sénégal quand même, parce que c'est la première fois ñu dégg artiste boo xam ne faat bu ñaaw bi lañ ko faat, que dañ ko rend.
Waaw, mooy wax naa ko léegi. Mooy justice, c'est pour tout le monde. Donc justice pour tous. Ci dëkk bi lañ dëkk, doon ay sénégalais, duñu guinéen, duñu malien, duñu dara, ay sénégalais lañ. Te bu ma leen waxee xam naa dinañ ko def, bu ma leen waxul dinañ ko def, ndax ñun justice bu xarañ la ñu am, justice bu baax la ñu am, te dinañ def seen liggéey. Mais di leen ñaax rek nu mu gën a gaaw gën a baax, ngeen gindi ñu, parce que xol yi tooy na, xol yi tooy na trop, te ki def lii mën naa def leneen ak leneen, on sait jamais. Ah, donc mi ngi noonu, justice daal ñu ngi leen ci woo, di ci woo suñu président Diomaye, suñu premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ngi leen ci woo, ñun fecckat yi, ñun bégalkat yi, ñuy bégal doomu aadama yi. Am nañu naqar, bëgg nañ ngeen taxaw si nu mu su gën a gaawee, te Yàlla rek tax. Waaw, metti na trop. Jërëjëf.
Aïcha Ndeye, tëjal.
Man kay.
Kay tëj.
Man lan laay waxati?
Tàggoo, tëjoo.
Président wax na lépp, li mu wax rek loolu laa wax. Ñu ñaanal ñëpp jàmm, di leen remercier yéen tamit. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Léegi nag faaw ngeen taxaw wala.